Yu bari dégg nañ ma nettali ko ba tey ak njamala goo xam ne kilifa googu bi mu nelawee te amuñ luñ ko saraxale jamono ji naqari, sëñ bi daa yebal ak njamala mu jóge ci àll bi ñëw ba ci kër ga ngir ñu rey ko. Ñoom it bañ ko gisee mu bóof rek nangu wuti dem, ñoo xam ne dagan na te amuñ luñ lekk ñu rey ko. Ma xujja maram sala, ma xujja umma Ture, ma xujja umma Ture, ma xujja umma Ture, yaakaar naa ne ñu bari ci yoon wi seen maam la, man mi sama maam la. Ñu daal di koy rey, dëkk bi yëpp lekk ci ba rek. Bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi nag bañ ko nuy si foofu mu jaar seen wetu dëkk, ñu àndandoo nuy si ko ñoom njaboot gi. Mu ne leen ak leeram daana ma siyaare ci géej gi kay, daal di génn kël ne këll bi sax bokk nañ ci xéew maa ngi moom, te boobu faatu na. Daana ndax bisub ñaan nga gis ngeen jamale ga ma leen yabalal, seen xel dool deesi ne jamale gi daal li tax mu ñemee nit ñi dikk ba fii dara la woon kon seen xel gi ci door dem. Ñu ne ko waaw mbaa gis nañ ko kay ci lañ xew, mais damaa xam ne ay doomi soxna ngeen, bu ñu leen yebaloon aw nag ngeen am ci xalaat, moo tax ma yebal lu jóge ci àll bi. Waaw, doomi soxna lañ yoo xam ne lu leew la ñuy dundee, buñ gisoon aw nag dañuy jàpp ne nagu jàmbur la, duñ ko nangoo laal. Moo tax sëñ bi yebal njamala bu jóge ci àll ba nga xam ne da koo jox ndigal, demal ñu rey la te lekk la. Waaw, sëñ bi loolu lu mat a seetaat la. Sëñ Tuubaa ne ca Gabon, taalibeem faatu amuñ luñ lekk, mu seet lu lew luy dund ne ci àll ba, mu digal ko ne ko njamala gi demal ci kër ma xujja maram boof fa, dañ laa war a rey saraxale ko, saraxe la ma xujja, demal jox naa la ci digal. Njamala ga jóge fu sori, xam ngeen njamala fa muy am booba sori na, di daw di daw ba ci kër gi boof fi nanguwut dem, ñu lakk ko comme gileem, dëkk yëpp lekk ci. Kon rab yàlla yëpp ña ngay déglu sëñ bi mu digal leen bañ def ko. Yeneen leneen yeneen yi ci des it noonu. Kon nag noo ci des? Kon nag yàlla noonu yàlla gindi ci sëñ bi ba duñ ko booleeg dara, duñ ko yemaleeg dara, ba mën a jariñu ci moom, jariñe ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam adib sangam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. Vidéo bii de daa mel ni man maa ko fi dugal, waaye benn mbokk moom ma ko jox, seetluwuma ko woon sax, waaye léegi nii daal laa daa de xaaral ma déglu ko, xaaral ma déglu ko, waaye boo ko dégloo yéeme na lool ndeysaan. Lii daal daa am lu may fàttali benn vidéo boo xamante ne benn waay su ma juumul ci laayeen ni la bokk, mooy waajeju rek nee na Cheikh Fall bi sëñ bi demee woon Gabon, nee na day togg ay bërigo ay bërigo lekk lay togg, nee na di ko dawal ci géej gi, mu dem ci sëriñ ba. Non, ñii lii moom moo tax ñu am mbooloo, yàlla xam na ko, tarixe yëpp nag lii moom moo tax ñu am mbooloo. Su fekkoon ne alxuraan ak sunna bu set wicc la ñuy wax nit ñi, yàlla xam na ko, kenn du leen topp, parce que ñoom boo leen pesé ci alxuraan ak sunna dañuy juyoo ak moom, waaye nag bu dee nettali yi nag moom day tax nit ñi amul xel ñi topp leen. Moo tax la chaque li ma waxoon rek loolu lay waxaat, mooy ku jàng alxuraan ak sunna bu set wicc yii yëpp doo ci nekk, tarixe yëpp da nga leen di teg fële, sëriñ si yëpp ñëpp amul exception. Ba pare tamit beneen bi mooy koo xamante ne xelam yàquwul, fitraam yàquwul, fitraam yàquwul tamit day yomb mu génn ci ñoom, da leen di détecter. Waaw, parce que yii yëpp koo xamante da nga jàng alxuraan, jàng sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu leer sa bopp, yëpp doo ci nekk. Waaw, naka noonu tam bu fekkee ne yàlla daf la bàyyeeg sa fitra wala sa fitra yàqoo ko, yëpp doo ci nekk. Moo tax yàlla di wax naan fitratallahi allati fatara annaasa alayha laa tabdila li xalqillah. Mu ne fitra bi nga xamante ni yàlla daf ko mooñaaleeg doomu aadama mooy lan? Cellte. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la doon wax ci xadis, kullu ibnu aadama mën a mu ne naka la tudde sax, doomu aadama yëpp bi ñuy ñëw dañoo ànd ak fitra. Waaw, dañoo ànd ak fitra. Nee na say wayjur ñoom ñoo lay changé, wala environnement bi nga nekk ñoo lay changé, def la majuus wala ñu def la Yahud wala chrétien wala daal mi ngi noonu, lépp loo xamante ne environnement bi nekk na fa rek, yow selon ñooñu yar la, ci la sa fitra di yàqoo. Waaw, mi ngoog. Kullu mawlidin yuladu alal fitra, mi ngoog. Waaye nag mal asaf, Sénégal moom ñu si bëri dañoo yàq seen fitra, dañoo yàq seen fitra bi nga xamante Yàlla daf leen ko mooñaaleel, ay dem gëm ay pas-pas yu bon yu demee noonu. Ndax loolu donc moom mooy yàq fitra. Boo nangoo gëm ne Yàlla ñaar la wala Yàlla ñett la wala lépp Yàlla la, loolu su boobaa da ngay dem ba sa fitra yàqu. Ak yeneen genre nettali yii nii sëriñ bii di nettali, ay ñama la boo xamante dañ koo wax ne ko demal fële na le, su ko defee après ñooñu rey la, nangam nangam yu demee noonu, waxi kasaw kasaw yooyu. Yàlla nañu Yàlla musal tasawuf, musal ci mboolem suñuy njaboot ak mboolem koo xamante ne xam nañu rek. Waaw, musal ci mboolem sénégalais yi, ñu dem topp Alxuraan ak sunna, mi ngoog.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Daaru Sunna nag leen di siyaare, dina ñaanal jàmm, di nuyu suufi moom, ndax yaa tax ma déglu vidéo bi, ndax naruma ko woon a déglu, ndax xam naa ne loo kii rek ay bêtises lay doon. Waaye bii nag alhamdulilah dafa yeewi nit ñi bu baax, ndax gannaaw boo xamee ne sariya daganal na aw nag ñu lekk ko, waaye nag na fekk nga moom ko ak sarta ya muy àndat ak nga rendi ko itam. Boo dajalee yooyu yëpp, kon nagu jàmbur bu ñëwoon boof duñ ko lekk ngir bañ àq. Alhamdulilah. Kon daa mel ni sariya boobu nag moo ñuy permettre ñi mën a xam ne liggéeyal nit te doo julli te doo woor manee succee am aljana. Waaye loolu it lay xam ne nag ak nit ku xas faatu du dellusiwaat di lekkaat lu muy soxlee lekk. Koo xam ne dem na ba faatu, lu muy soxla di dellusiwaat di lekkaat. Kon wax ji mel na ni alhamdulilah. Bu fekkee am na lu ca feebar itam, am na ci loo xam ne ku ko déglu te seetantal ko, teg ko ci sariya dong, mën a yeewi sa bopp. Waaw, barakallahu fiikum.
Beneen bi mooy sëriñ bi, def naa moom mooy xawma sëñ Abdou Samad, def naa moo ciy wax, ndax baatam la ma jox. Bokk na ci sëriñ yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a réer, Yàlla xam na ko. Kii nii luy téye taalibe yi dong lay wax, loo xamante ni daal day gën a nuural taalibe yi ci bokkaale Yàlla ak fanatique ak ay bidaa. Loolu dong lay xëy di ci gont, loolu dong lay xëy di ci gont. Te pourtant ni nga koy gis noonu, demoon na Màkka, ndeysaan. Ah, nit ki boo demee Màkka kay, dem ay Màkka ak yooyu noonu, lim la war a jëriñ moom mooy que ne nga yor pas-pas bu set wicc, xàmmee lu leer naññ. Ah, waaye yow dem Màkka ba pare, yow après nit ñi ci ay bidaa, ay xuraafaat, ay bokkaale dong nga leen di loolu, nga leen di jëñax, di leen ci jëme. Naka noonu ni mu mënee tamit joxe ay genre ñaan yoo xamante ni ma anzalallahu biha min sultaan, ay bidaa. Waaw, yal nañu Yàlla musal ci réer. Waaw, Imam Malik, man de sa audio bi maa ngi koy soog a déglu, damaa def samay audio ba pare soog koo déglu. Waaye li nga wax nii loolu dong la, lii moom moo yokk seen mbooloo yi de. Mbooloo yi daal li ko waral mooy lii genre nettali yii nii. Sëriñ bi dañ ko boole woon ak gaynde, dafa julli ci géej gi, dañ ko boole woon ak nag, ah, ak beneen bi Gana Messere nettali woon ba Seex yëpp génn, wala doo sëtu Seex yëpp génn, ne sëriñ bi daa am benn sàcc boo xamante dafa sàcc nagu jàmbur, daw dugg ci kër fekk ko fa. Bi mu ko fa fekkee, sëriñ bi seexal sàcc bi, ña doon dàqi sàcc bi ñëw nekk ay taalibe waa ji. Billaay non, tasawu dafa neex de. Ak tamit tijaan yi tamit am na beneen bu ñuy nettali, même Baye Fall dañ koy nettali, nee nañu Babacar Sy ak Cheikh Fall, nee na seen léget yi nga xamante ni moom moo nekk seen jëbi, comme Babacar Sy nee na fekke woon na xare Badar. Keroog tamit dugaloon nañ fi benn vidéo boo xamante ni tamit la même chose, kii mi ngi koy wax, seen porte parole bi sëñ Bas, mu ne sëriñ bi ku koy dimbali, nee na ba muy dem fële ca géej dafa àndoon ak waa Badar, waa Badar. Naka noonu tamit tijaan yi tamit waxaat nañu leneen, nee nañu seen mbalaanu wasifa yi Abubakar, Ousmane, Ali, ñoom ñëpp dañuy teew. Yàlla xam na ko, moom moo tax ñoo am ay mbooloo de. Keneen ki tamit, ñeneen ñi tamit ne Baye Laay moom moo randal géej gi, Moo randal géej gi dëkk fa, yu demee noonu. Gis nga ko, yii rek la ñuy woote woo, te fekk na yooyu yëpp boo ko càmbaree dara du ci dëgg, ay nettali dong la yëpp, ci kaw ba ci suuf dara du ci dëgg. Li ma waxoon rek, buñ leen waxoon alxuraan ak sunna bu set wicc ni kon taalibe yi duñ ko am de, ah duñ ko am, duñ ko am de, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaw, Abu Jamil, Abu Jamil, na ngeen def ba yéen a ngi ci jàmm. Waaw, xam naa xam nga sufiyanke li tax seen mbooloo day yokku, doomu aadama daa bëgg lu neex, surtout nag sénégalais te nangu ñoo sonn. Te diine l'islam basiiran wa nasiiran, loolu la Yàlla yónnee ab yónnentam. Ñoom nag seen tarixa yi basiiran rek la am, waaye amul nasiiran de, déedéet. Xuppaate amu ci de, déedéet. Ñoom kay loo def, boo jàppee ab xale bu jigéen dóor ci ba géex, àjjana la lay jural. Boo sàccee nag jàmbur seex ak loolu la lay jural. Maanaam ñoo xam nga ñoom basiiran wa nasiiran jo ji nga xam ne mooy diine l'islam, nga xam ne kenn ku nekk da ngaa war a xam ne lii soo ko defee am na loolay xaar. Loolu moom lañ teggi ba mu set wecc, teg fële lépp lu war a na nekk nasiiran ñu daal koy def basiiran. Lépp basiiran la, amul dara xuppaate, daray xuppaate wala daray diggee sawara amu ci. Dinaa nga koo def dem sawara ci sufiyanke yi. Non, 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 boobu proverbe boobu moom amuñu ko. Conséquence sawara kay amuñu ko, déedéet. Looloo tax seen mbooloo yi day gën a yokk, wala boog yokk daan na gën a yokk. Waaye léegi nag ñi dem ba mu jàgg nag ñoo xam ne nag diine l'islam nag du doxee noonu. Diine l'islam nag basiiran wa nasiiran la. Waaw, bégle ak xuppaate ñooñu ñoo ci génn, comme sama classe gi ak yow mi ak ñi ñun ñu lool nag moo bëriwut. Ndax am na koo xam ni moom sa mbir mi daal leerut ci boppam. Ndax lu tax mooy ab jaayil la, ab jaayil la, ab jaayil nag wax dëgg Yàlla luñ ko présenté ne ko lii mooy diine l'islam rek day nangu, day nangu, parce que moom moo xamul muy lan mooy diine l'islam. Loolu mooy seen problème. Ñoom daal seen problème bi li tax moom wax dëgg Yàlla day lépp dafa neex de, dara lu naqari amu ci li ñuy digaate. Moo tax nag il faut que nag nii rek la mën a demee. Waaw, wasalaam.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Ablaye Diop, ñu ngi lay fay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm. Alhamdulilah, macha Allah. Waaw, li nga wax dëgg la de, sénégalais moom daa bëgg lu yomb moom. Sénégalais moom même bakkan sax moom, bakkan moom lu yomb la bëgg moom. Moo tax Yàlla di wax naan xad aflaxa man tazakka, texe ñeel ne ki nga xamante ne moom moo tazkiya bakkanam, kon boog moom moo sellal bakkanam mi ngoog. Waaw, inna nafsa la ammaaratum bi suu, bakkan lu bon lay digle mi ngoog. Léegi nag loolu nag moom mooy mbir mi. Léegi nag ñoom dañ lay gën a nuur ci li nga xamante ni moom loolu la sa bakkan bëgg. Sa bakkan li mu bëgg moom mooy que ne bul julli, tayalal, bul woor, bul dem màkk, bul joxe azaka, yu baax yëpp bu ci def dara. Waaye nag garaawul, sëriñ am na kenn koo xamante ni fàggul na la ko, benn sëriñ taxaw na fële nee na moom man moom dee am loo may compal rek, boo may compal dara moom maa la garantil àjjana, maa la garantil seen wërsëg, comme ni ko sëñ Bas waxee woon rek, seen liggéey kon boog seen am ajuma ko ci seen liggéey, waaye seen texe ajuma ko ci seen jaamu Yàlla. Gis nga ko affaire bande yooyu noonu mu leen di gëmloo. Yàlla nañu Yàlla musal ci réew.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daaru Sunna ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu may ñu dégg ci diine, ndax képp ku mën na mu ceew yiw daf lay déggloo diine. Amma daaru nettali yi ñu koy nettali dañuy jàpp ne dañuy yëkkati maanaam kun koy nettalil, waaye boo ko tegee ci misaanu sariya loolu day tuutal maanaam kun koy nettalil. Ndax boo xoolee xista bi ñu rab ba teg ko, boo xoolee bu baax dafa mel ni dafay saxal ni nit ki bu faatoo buñ koy saraxal mënees na ko reyal dara. Léegi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan lañu waxee ci dundam ne saxaaba sàngam faatu woon na wala doomam sàngam faatu woon na, bisu sarax bi mu indoon gileem ngir rey ko, wala mu indi woon xar ngir rey ko ngir bisu sarax bi. Ànd ak loolu dañ ne sëñ bii de ku bëgg sunna la, ku topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bal sax moom mooy xaadim kaza. Ànd ak loolu bu dee aw taalibeem dafa dee, mu yebal aw ñamala na ko demal ñu rey la ngir sarax ba, kon la muy tekki dafa mel ni dafay sarax, day saxal li nga xam ne moo di sarax ni nit ki bu faatoo nañ ko reyal dara ngir saraxal ko. Te ànd ak loolu dafa juyoog maanaam sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man de wax dëgg Yàlla jàngaguma foo xam ne nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak i saxaabam ñu faatu ca xare wala ñu faatu seen kër, mu leen indi leen ci nag yooyu giléem yooyu noonu bisu sarax bi ñu rey ko ngir saraxe ko. Loolu man jàngaguma ko wax dëgg fa Yàlla, ku ko jàng nag mun nga ko indi incha allah ñu xool ba xam kii na. Waaw, kon ma nga noonu. Kon lii dafay tegtale kon ñàkk a dégg sunna lay tegtale. Kon lii du karaama, waaye lii ñàkk a dégg sunna la, ñàkk a dégg sunna la. Ndax Yàlla moom du rey jaamam ba noppi ñu ko jël jaamam Yàlla rey ko ngir lële. Ah, Yàlla rey jaamam ba noppi nga jël jaamu Yàlla reyaat ko, déedéet. Ah, wax dëgg fa Yàlla, moo tax yéen nettali daal boo ko xoolaatee xoolaat ko dafa mel ni daanaka daal suufee la gën a jege ka yëkkati daal. Yàlla na Yàlla musal ci yenn pas-pas yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki Daaru Sunna, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala suñu kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm. Mbokk yi, mu mel ne vidéo bi ma àndaale vidéo bu yéeme la, vidéo bu yéeme boo xam ne xisa yi ñu ràbb fii. Man nag xam naa ne ñii nag lee tax ñu mën a not ay nit nag, parce que xel yu neex lañ yor, xel yu neex a neex a neex a neex a neex yoo xam ne xam nañ ni ñuy def ba coloniser nit ba dootu xalaat sax, dootu xalaat. Waaye nag bis boo dajee koo xam ne nii suñu borom daf ko nar a gindi, yow doo ko mën a, doo ko mën a, doo wax dëgg Yàlla doo ko mën a not. Ndax nag Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala sàkk na ay doomu aadama yoo xam ne nii maanaam kenn dootu leen def bagage, dootu ñu doon bagage kenn. Noonu Yàlla nanu Yàlla boole ci ñooña, dootu ñu doon bagage kenn. Waaye xam ngeen ne xisa bii ñaata at lañ ko ràbb, xisa bii ñaata at lañ ko ràbb, bis bu set ñu ràbb dara teg, ràbb dara teg, ràbb dara teg, ba mat ñu xëy génne ko. Waa dama ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mboolem kutubu sunna yi nga xam ni man teg naa ci sama bët, xaj naa sax duma boroom xam-xam wala benn ayab alquran buy xam le ne nit daa war a faatu, obligation la ñuy def, ñuy rey ak dara di ko saraxal. Loolu de man gisaguma ko. Jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day nit bu mosaan faatu, maanaam dëkkandoo yi ñooy togg yóbbu ca kër waa jooje. Même loolu sax man mii sax loolu fekk naa ko ci sun magi dëkk yee, ndax nag dutuma xale. Nit gaañu, ñëpp togg ay bagaani cere yóbbu ca dëj ba. Kon dëgg-dëgg lii nii saxut ci lislaam, saxut ci dara lu may ci seen xisay bopp la yi ñuy noté nit ñi, xamal leen ne leen daal maanaam kii daal ku bokkul ak kenn, moom xam ma nga fa mu nekk, du teewut mi ngi lay gis, mi ngi lay xam. Te loolu moom saa ku sa xel neex dara war ngaa xam ne loolu mënut a nekk. Gis nga nit ki nga jàkkaar loolu xamoo ci moom dara. Man de li tax ma xëy xëy dem nangu ci sama xel fa ma ko dénkaane woon, dafa maa wóor ne jamono yi may wax nii kookee xam naa su fekkoon mënoon na maa contrôler, kon ba léegi mi ngi xam ci li ma nekk, te xam naa ne xamut ci li ma nekk, xamut fan laa nekk, xamut ban téléphone laa yor, xamut maanaam xamut ci man dara. Kan moo xam ci man dara? Mooy Yàlla suñu borom, moom mi nga xam ni moo xam lépp. Kooku nag laay kennal, moom laay yaakaar, moom laay jël sama mbir yëpp delloo ko ci moom. Loolu yi nag la ñii di bañ, parce que gis nga li ma def ni ku ko def dootoo réel kenn ci sa kanam, dootoo réel kenn, parce que da nga xam ne kooku doomu aadama la woon rek, nekkoon na fi, jóge na fi, dem na, dara xamatu ko ci li xew ci àdduna, dara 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 dara, lépp échappé na ko. Ba muy dund kay lu mu fi defut woon loola moom munu ci dara. Xanaa li mu fi def, li ko fa war a dese daal mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax: qaala isaa maatal insaanu in xataha amalahum ila min salaasatin sadaqatun jaariyatun aw ilmun yantafu bihi wa waladun salihun yad'u lahu. Waaw, léegi nag su fekkente ne lim jàngale am na ci loo xam ni man de liir naa ay mbindam yu bari, waaye am na ci loo xam ni ay njuumte am na ci de, am na ci nag loo xam ne nii nag manees na koo layal, Waaye am na yoo xam ne nii maanaam ay fëgg dënn moo ci gën a bari. Yàlla may na ma nangam, malaka ni dunya wa uxra samadu, malaka ni qur'ana wal uluma, allama ni maa kaana xablal xalqi, man kaana lii bi karamin wa telxi. Loolu ko mën a layal? Waaw, léegi yow Yàlla bi dara bu sunu maam Aadama bañ ko bindagut booba xam-xam amu doon njëriñ. Kon nan la ko Yàlla xamale la xewoon? Nit moom xam-xam mi ngi tàmbalee ci bi mu juddoo ba am ba tàmbalee xam ne lu jiit loolu moom bu la nee xam naa lenn, wax dëgg Yàlla boo ko ragalu da nga ko war ne ko déedéet, loolu mënut am, loolu mënut am. Waaw, nit daal xam-xam mi ngi tàmbalee ci fii xam-xam fi sama xam-xam tàmbalee, xam-xam ñëpp tàmbalee mooy bi mu tàmbalee xàmmee rek. Waaw, mu wax leen loolu.
Ndax man sant naa Yàlla bu baax, ndax li ma sant Yàlla mooy def ki mu def ci sama xol ma gëm Sëriñ Tuubaa, moo ma dimbale it ba jaaxle moom du ma ko def. Ndax mépp mbir bu may dugg rek damay wóor ne bu fekkee dëppoo naa bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa rek ndam dana ci am. Damay wóor ne itam lu mu doon sama yoon néew ca, moo tax du ma ko xalaat. Te it maa ngi koy gis itam nag, ndax lépp lu ma dugg rek danaa ci am dimbal loo xam dana wóor lii Sëriñ Tuubaa rek ma koy dimbali, moo tax du ma xalaat ci li weesu. Li agsi itam du ma ko këlkin, noonu la ma Yàlla bi ne man du ma këlkin àdduna, du ma xool, danaa xool nag ci ndax danaa xalaat, ndax ku mën a xalaat lu agsi wut la, waaye nag mbirum Sëriñ Tuubaa moom du ma ci xalaat, ndax wóor na ma ne lu ci ne rek ñaan na suñ borom ba suñ borom may ko ci loo xam ne na mu ko bëggee ni la koy amee. Moo tax lu mu ci doon tam dama ci ànd ak yaqin bu wóor ci ne ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee ni lay amee. Bokk na ci li ma dimbale ba tax man du ma xalaat li ñuy wax stress yi nit ñi am sax du ma dal.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ngeen déggee vidéo bi, waa ji di ci wax waxi làmboo ay waxi bokkaale ak i njuumte. Lu si njëkk mooy wax na ba melal sëriñam ni Yàlla moo ko dimbali ba mu gëm sëriñam. Lu njëkk mooy Yàlla du def tanaqut, contradiction dañ koy dàq ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Yàlla digaluñu lu gëm lu dul lii, mooy li nga xam ne ñëw na ci xadis Jibril, mooy ba Jibril ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis Omar ibn Xataab, mu ne dañoo toogoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am benn waay bu tëll, mu ngi sol yére yu weex tàll, karaw gaa ngi ñuul kukku, gisuñu ci moom màndargay ku tukki. Mu ne mu ñëw ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na mu daal di sukk moom Jibril yor melokaanu nit, mu laaj ko ay laaj. Bokk na ci laaj yooyu da ko ne lan mooy ngëm Yàlla? Mu ne ko gëm Yàlla mooy an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tu'mina bil qadri xayrihi wa sharrihi. Mu ne ko gëm Yàlla mooy nga gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonente yi, gëm bés penc, gëm ndogal ba ca neex ak ba ca naqari. Comme lii la jullit war a gëm. Yàlla lii la ñu digal ñu gëm ko. Yàlla digaluñu ñu gëm mbindeef. Gëm sëriñ bokkul ci ponki imaan, bokkul ci lu ñuy digal ñu war ko gëm. Juróom benn yii ma tudd mooy lu jullit war a gëm. Comme gëm sëriñ ak kum mënta doon bokkul ci imaan. Comme Yàlla naka la ñuy teree gëm leneen lu dul lii? Ba pare mu ne Yàlla moo ko dimbali ba mu gëm sëriñam. Comme loolu da ngay gis contradiction la, loolu du Yàlla, comme loolu xëy na leneen la. Ndax ñoom gëm bu ñuy wax mooy gëm bu général, nekkul gëm nit bu la xibaaree ab xibaar, déedéet. Mais ñoom gëm bu ñuy wax mooy da ngay gëm nit, maanaam gëm sëriñ bi ba lu mu wax yépp noonu la, donte dafa wuuteeg alquran ak sunna. Loolu njuumte la. Ñaareel bi wax na ci waxam ne ci biir waxam làmboo ni sëriñ bi mooy ki nga xam ne moo koy dimbali, te loolu bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ndax dimbandiku ci Yàlla lañ ko war a def. Yàlla mooy kuy dimbali, Yàlla mooy almuin. Moo tax yenn borom xam-xam yi nee nañ dafa bokk ci turu Yàlla almuin, ñeneen ñi def ko sifa. Ala kulli xaal fii du place bi pour ñu gën ko développer. Almuin mooy Aji dimbali gi moom mooy dimbali doomu aadama, maanaam ndimbal boo xam ne doomu aadama mënu ko, ndimbal boo xam ne doomu aadama mënu ko. Comme ki nga xam ni dafa juddu mu nar a nekk am wërsëg, kooku ndimbalu Yàlla la, du ndimbalu doomu aadama. Bokkul ak lu doomu aadama di dimbalee nit. Comme koo xam ne dafa am ndimbalu di gis, am bët di gis, ay mbiram yëpp barkeel, loolu ndimbalu Yàlla, doomu aadama mënu ci dara. Moo tax Yàlla mu ne wallahu almustaanu ala ma tasifoon. Almustaan, Yàlla mooy ki nga xam ne ci moom la ñuy dimbandikoo, mooy dimbandiko bu général, moom mooy dimbali. Fatiha à chaque fois booy jàng wala booy julli da ngay jàng fatiha, am na aaya booy jàng, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yàlla yow la ñuy jaamu, yow la ñuy dimbandikoo, yow Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ibnu Abbas ci xadis mu ne yonente bi salaa sallam mu ne iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Booy laaj na nga laaj Yàlla, booy dimbandiku na nga dimbandikoo Yàlla. Comme kii moom ci waxam da ngay dégg ni nee na sëriñ bi moo koy dimbali, te sëriñ bi lépp lu mu bëgg ci waxam nee na day am. Loolu dafa wuuteeg réalité, ndax sëriñ ba muy wax dëgg la, sëriñ bi wax na ko, sëriñ bi nee na lu mu ñaan Yàlla, Yàlla da koy may. Wax na ko ne zimaamu wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani. Sëriñ bi moo wax ne nosu jaam yi mu ngi ci loxoom, nee na lépp lu ma ñaan Yàlla, Yàlla may ma ko. Sëriñ bee ko wax. Waaye loolu waxu sëriñ bi dafa wuuteeg réalité, ndax réalité sëriñ bi ñaanoon na dem, ñaanoon na Yàlla dem Madina, ñaan Yàlla dem Màkka, waaye Yàlla may ko ko. Comme loolu ñu wane mooy sëriñ bi du lépp lu mu ñaan Yàlla may ko ko, déedéet. Du lépp lu mu bëgg Yàlla may ko ko, déedéet, déedéet. Sëriñ bi am na lu mu bëggoon te Yàlla may ko ko. Bëggoon a dem Madina, wax na ko ci ay bindam, bëgg a dem Màkka, waaye Yàlla may ko ko ndax muy woon ci loxo ñeneen jamono jooju. Comme sëñ bi doomu aadama la boo xam ni doomu aadama la ni ñëpp, ni ñëpp, maanaam ku lottu la ni ñëpp. Bépp jaam rek da ngaa lottu. Képp ku am papa, am yaay, am doom, da ngaa lottu. Ki lottul mooy koo xam ne amul papa, amul yaay, mooy Yàlla, lam yalid walam yulad. Moo tax melokaanu qul huwa allahu ahad, saaru ixlaas, suratul ixlaas, melokaan ya ci kamu nekkul rek munoo am benn cër ci cëru Yàlla. Faa nga nekk al ahad, kenn ci lépp, kenn ci say jëf, kenn ci jaamu ñu lay jaamu, kenn ci say tur ak say melokaan, ak say melokaan. Kooku Yàlla dong moo ko moom. As-samad, faa nga nekk koo xamante ni ñëpp ci yow la ñuy dellu, mooy ki nga xam ne mooy faj aajo général, aajo yi da koy faj lépp. Kan moo mën a faj aajo yëpp? Kenn dong la, muy Yàlla. Lam yalit, faa nga nekk koo xam ne juróo. Wala mu yulat, faa nga nekk koo xam ne juruñu la. Kan la ñu jurul? Kenn rek la, muy Yàlla. Walam yakun lahu kufuwan ahad, faa nga nekk koo xam ni ñuróowu ak kenn ci lenn. Léegi est-ce que yii mu ngi ci sëriñ bi? Nekkul ci moom. Comme sëriñ bi doomu aadama la, comme yeneen doomu aadama yoo xam ne dafa lot, mënulu boppam dara bay mënal keneen. Comme yow sëriñ bi mënul la dara, comme lépp lu la am xamal ni Yàlla la, du nit. Yonent bi salaa salaam wax na ni nit ñëpp bu ñu dajaloo woon bëgg la jëriñ, lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah. Mënuñu la jëriñ ci dara lu dul ni Yàlla da koo dogal ci yow. Mu ne bu ñu dajaloo woon pour bëgg la lor, lan yadurruka bi shay'in illa bi shay'in qad katab, illa bi shay'in qad katabahu Allah. Rufi'at al aqlaam wa jaffati suxuf. Mu ne àdduna bi yëpp bu ñu dajaloo woon bëgg la lor ci dara, duñ la mun a lor lu dul ni Yàlla da koo dogal, da koo bind ci yow. Xalima bi yëkkati nañ ko, Yàlla bind na lépp, bind na ndogal yi. Comme lu nekk ci yow du sëriñ bi, Yàlla moo ko def. Yàlla nee na àdduna bi yëpp bu ñu dajaloo woon bëgg la jëriñ ci dara, duñ la jëriñ lu dul ni Yàlla da koo dogal. Comme sa sëriñ bu la bëggoon jëriñ, mënu laa jëriñ ci dara lu dul ni Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo ko dogal. Comme wax yi boo xoolee ay waxu ëppal la ak i waxu bokkaale yoo xam ne teguwul fenn. Nit day toog rek di yëkkati maamam ak di yëkkati ab Sëriñam ba fàtte Yàlla. Lu mu wax fii yëpp ay melokaanu Yàlla la, Yàlla moo ko mën, sëriñam mënu ko. Sëriñ bi faatu na, dem na, xamul lu xew, xamul lu xew, yëgul lu xew, yëgul lu nekk ci ginnaawam, yëgul ni sax am na ay sët bu tudd nangam ak nangam, yëgu ko. La preuve mooy boo demee dañ naan bàmmee la ma ngi nii, soo ko woowee du la wuyu. Woo leen ko, woo leen sëñ mu wuyu, nee la ko nag mu génn. Bu dee kay moom capacité yooyu yëpp am na ko, na leen dégg, na leen tontu. Bëgg nañ dégg voix am, bëgg nañ dégg baatam, mu tontu leen. Yàlla mu ne in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruuna bi shirkikum. Ñii faatu faatu nañ, dee leen, dee nañ. Boo leen woowee duñ leen dégg, boo leen woowee duñ leen dégg. Comme lii yëpp mu wax ni ay cëru Yàlla la jël jox ko sëriñam, te loolu bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala la, ndax Yàlla ay cëram moom dong moo ko mën a def. Lu mu am ba tollu fii Yàlla la, lu mu ñàkk ba tollu fii Yàlla la, du ci kenn, Yàlla moo ko dogaloon. Yoon def salaa sallam xadisu sadiq wal masduq, xadis Ibnu Mas'ud, ne nit ki bu juddoo nekk ci biiru yaayam day yónni malaaka, malaaka bi daal di ñëw, daal di bind lii, daal di bind wërsëgam bu muy am ci àdduna, wërsëgam da koy bind, ak durée bi da koy bind, ndax ku texe lay doon wala ku texe di da koy bind. Comme loolu bind nañ ko avant lu yàgg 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 yàgg, comme du sab sëriñ mënu ci dara. Wallahu alam. Ñu yem fii, lu ci jub ci Yàlla, lu ci dëng ci man la. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.